Ndegam Sëriñ Abdu Lahat moo wuute ak melokaan wa Mbakke lii di joote. Ci Yàlla njeeg borom belal moo làqu, ku yabu waaj te xam ni dun bee yàqu. Guddi ga Seex Abdu fanaan see Tuubaa, ba woo belal mooy ca guddig duggoo baa. Ñii yëg ko ñii di déggandeem te wóorul, ñu ni te sax bis booba kenn réerul. Dëkk bi fees dell ci am natable, ba ca bitim réew ñépp a ngi natable.
Allahu akbar, Yàllaay buur bu màgg ta sañ, mooy mbër di aw fu ko soob, fu mu jekku lay jaara. Inna lillaahi, ku am ranqooñ na jooy le ma tey, jàmbaar ju mag jafi woon daa ñàkk jàmbaara.
Ci Yàlla njeeg borom belal moo làqu, ku yabu waaj te xam ni dun bee yàqu.
Inna lillaahi, ma jooyle jooyle bépp murit, saadix bu dëggu ba woon, kàngam la kaar kaara.
Guddi ga Seex Abdu fanaan see Tuubaa, ba woo belal mooy ca guddig duggoo baa. Ñii yëg ko ñii di déggandeem te wóorul, ñu ni te sax bis booba kenn réerul. Dëkk bi fees dell ci am natable, ba ca bitim réew ñépp a ngi natable.
Allahu akbar, Yàllaay buur bu màgg ta sañ.
Nde jëf na fi jëf yoo xam ni booy làmbu dal di daj. Ndegam yow dangay xoolit nga gis jëf ya lépp leer. Keroog ba mu feeñee Bamba daa wax waxam yu rëy, ne am na ci moom yaakaar ba yaakaar ja mujj leer. Mu feeñe fa njaareem bal sa sin diine dal di bég. Murit yépp booloo bég ni buy màgg lépp leer. Ñu jël fusti jox kaw mag ñu jàng ko ñépp bég. Mu naa daraja Isaa la wàccaale lépp leer. Mu wax fa yeneen mbir yooyu xajul sax ci ay këyit. Dañuy mujj lam yooyee te wax leen yeneen yu leer. Jarul sax mënaa diw moo ko jàngal ca dëkk bee. Ndewaykat yi jëkkoon loola wax nañ ca wax ju leer. Jarul sax mënaa diw moo ko jàngal ca dëkk bee. Nde wax ka ya jëkkoon loola wax nañ ca jëf yu leer. Gannaaw ba mu jóg dem jàngi téere bu mag bii, ba mokkal ko nag dem jàngi xam-xam bu leer a leer. Mu nekk fi ron Seex Bamba tey wéy ci ay waxam, di roy ci jëfam moo tax mbiram yépp daal di leer.
ملكت بفضل الله ما كان يستهان.